Waaw, asalaamaaleykum ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci le groupe LCIS, luttons contre l'indiscipline. Tey dañ leen indil benn cas, comme on le fait souvent, indi ay cas sociaux ñu réglé ko, et grâce à vous ak ginnaaw Yàlla, cas yi di mës a réglé wu depuis lors. Donc tey ñu ànd ak suñu benn maman, ma bàyyi ko mu introduire, wax ñu turam, fan la dëkk ak lan moo tax tey vidéo bi.
Waaw, man maa ngi tudd Khady Ndiaye, dëkkee ASECNA Yëmbal. Xale bi na laa indi, moom feebar, sama loxo jotul ginnaaw. Ma ñëw na tàllal sama loxo di ñaan sama morom jullit yi ndimbal.
Tey xale bi ban xeetu feebar la am?
Xale bi, ba ma demee di def analyse hôpital, dañ ma ne cancer de poumon la am.
Cancer de poumon. Depuis kañ nga ko yëg?
Cancer léegi am na 3 at.
3 ans ci ginnaaw léegi.
Waaw, loolu yëpp tooguma, maa ngi dem hôpital.
Problème bi tax fajowul depuis 3 ans, problème mu xaalis la wala problème mu leneen la?
Problème xaalis a tax fajoo. Problème xaalis bee tax fajowul, ndax man dong la. Seen papa dafa dëddu. Ci ñoom ñëpp ci man lañu yaakaar. Yàlla may ma nag njaboot bu jigéen, aw ma góor. Daw naa nag ba sonn, ci laa nekk ni ba tey ak moom.
Gis nañ ni sànq war nga ñu ay kayit, jot nga def ay jéego yu bari. Defe naa ni moom nga jot a tey sa loxo nii, kayit yi yëpp ay kayitu analyse la ak soo ñu mënee expliquer tuuti, leeral ñu, mën nga ko bañ a wane, mais ñu gis ni mu toll rek.
Waaw, kayit yi yëpp ngay gis ni ay kayit analyse la, ay écho ak ay rajo. Lii yëpp moo nekk nii. Def naa lépp pour mun a sauver sama doom ji, waaye sama loxo jotul sama ginnaaw.
Dem nga ba toll foo xam ni vraiment mënatoo, affaire yi metti na.
Metti na trop ci man.
Voilà, donc mardi bésu tey dañ la joxoon rendez-vous.
Waaw.
Hôpital Fann.
Waaw.
Pour ay analyse wala ay lan lañ la médecin yi wax?
Waaw, médecin yi dañ ma ne woon bu mardi ma dem ñu defal ma ko, doo nga xam ñaata lañ moo ko mën a faj. Waaw.
Incha Allah. Ok, donc bu ñu defee analyse ba pare la ñuy soog a mën a wax montant opération bi.
Waaw.
Ok, donc képp koo xam ne mi ngi seetaan vidéo bi, c'est comme on le fait souvent, vous pouvez passer par le groupe LCIS, 77 410 15 05 ou 78 543 64 64, ñu fexe faj li nga xam ne mooy suñu rakk wala suñu doom bi nekk fii, dimbali aussi suñu maman bi nga xam ni moo doon témoigner léegi ci vidéo bi. Donc merci beaucoup d'avoir suivi, bonne journée à tous.